Réew mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li xew ci jamono ji, te fan yii yëpp ñu koy coow, muy weer wi yëpp, muy tuuma ju ñu yëkkati teg ko ci deru gor, deru jullit, deru taalibe bu dëkk ci réew mi, te lépp tegu ci ay sos ak tuuma ak tooñ ak bëgg a faagaagal nit moo ko waral. Koo xam nag Yàlla daf laa dénk doole, jox la pouvoir bépp, di la sàmmloo, nga war a sàmm ba war a jofal, war a xontu jur gi ñu bañ a xiif, bañ a mar, waaye nga yeewu leen, joxoo lu leen lekk, joxoo luñ leen luñ naan, teg leen ci condition yu bon. Ku ko def ku ne day yaakaar yi dina la jikk te Yàlla teral la ba noppi, nga bëgg a toroxal doomu aadama yi. Ku jàpp ni danga mën ngaa daan nit àdduna daan ko àllaaxira, yaa ngi nax sa bopp. Sur réew mi nag, man am naa ci njàqare, am naa ci tiitaange, am naa ci tam ak jaaxle, ndax réew moo xam ne dañu 95% yi ay jullit lañu, waaye am kenn ku leen jiite ne ca bopp ba, mënoo wax jullit la, mënoo wax lan la, te njiit dañ koy tànn, waaye njiit loo xam ne dafa soxot, ñàkk njariñ, ba noppi di xeex diine, kuy tànn wuroo tànn kooku. Bu la ko Yàlla nattoo nag, danga ko muñ, te day mel ne ñun Sénégal Yàlla noonu nattoo loolu, ndax soxot weesuwut ne cim réew jiite ko, ñi ngi wax ay opérateur économique wala ñu leen di wax ay homme d'affaires, teen bañ daan naane te joo ko nga war leen ko defal, moo di forage, nga branché ay tuyau fu ne ndox ma jote fa ñu naan. Buñ bëggee togg togg, buñ bëggee sangu sangu, defoo ko, waaye nga bëgg a sakk teen boobee de mën naa ñàkk. Te loolu weesuwut mooy tëj seeni compte ba mënatuñu am dara, nga nangu lépp téye. Ku ci amoon te jënd ko, nga nangu ko wala nga xaaj ko, te doo ko dugal foo xam ne njëriñu réew mi la doon, sa soxlay bopp nga koy dugal wala nga jox ko say bokk. Loolu iñaan féetewu ko kaw. Moo tax opérateur économique yi sonn nañ, homme d'affaires yi sonn nañ. Iñaan weesuwul itam Sénégal yi nga xam ne ñoo liggéey ba am seen paas dem biti réew di fa liggéey, di fa yëngu, te loo am doo ko mën a dugal ci réew mi, wala nga ne ci réew mi war a am xaalis bu la jógee bitim réew boo xam ni bu lewal doom ma lay doon, nga bëgg koo jàllale si te doo ko mën a dugal, doo ci mën a jot. Ab million sax boo ko dugalee day laaj foo ko dugalee rek, foo ko jëlee rek, foo ko nangam nangam. Bu dee 4 millions wala 5 millions waxi noppi. Kon loolu ñaan féetewu ko kaw, ñàkk ñëw te féetewu ko kaw. Bañ diine gi nag moom kenn nattablewu ko, ndax 2 at yépp ku fippiwul sa jumaa daa tëj, daara Alxuraan yi nga boole ci di jéng sëñ daara yi jàngale, di leen tëj ci kaso bi ràpp ay 5 at, ay 3 at, ay 10 at, di leen tere yalwaan te dimbale woo leen, féete woo leen fenn.
Ñaan féetewu kaw. Njiit nag su fekkee dafa dëng, jeng, ay àttekatam gën koo dëng, gën koo jeng, moomu réew dana yéex a jag. Te kat képp koo xam da ngay àtte te àtte woo ci Alxuraan, suñu borom nee na kooka ab kàccoor la, ab yéefar la, ab naafeq la. Te kat ëllëg suñu borom dana àtte, te àtte suñu borom nag moo gën a jub, moo gën a maandu. Ku àtte fii ak ndëng, àtte fii ak ay caaxaan, na nga xam ne suñu borom dana la àtte ëllëg, te boobaa da nga am gàcce, da nga am kersa, da nga rus. Kon réew mi ñu ngi jafanteeg ay, ñu ngi jànkoonteeg ay coono, te kenn tegu leen ko lul njiitu réew mi fi nekk. Ba muy bëgg réew mi day dawul jóg Tuuba, te fa daan rap rappe toog ci suuf di sujjóot, ragal ko fa lool. Ba ko Abdoulaye Wade bëggee tëj, fii la ñëw ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, boobu moo fi nekk di jooy daanaka. Alaj Bara dox diggam ak gàcce googee ba tey Yeesu ko. Waaye tey jii de la mu ragaloon mi ngi koy def gor yi, di leen toroxal, di leen duma, te kilifa ku ko ñaan mu lànk. Te ba mu jàqee day Tuubaa gi li ñëw ci kilifa yi, ñu dox diggam ak gàcce. Waaye nag day mel ni moom kilifa ku ko ñaan mu gàccal la ba ñëpp kenn sawratu koo ñaan. Kon njiit li mel noonu ku am Yàlla natt na la. Waaye nag Yàlla du tëj bunt, tëj fenêtre, wàcc rido, déedéet. Leer na seen complété yi ndax ñoo yor lépp, bëggoon a toroxal Sonko. Waaye nag sun borom kum nar a dimbale, kum nar a taxaw, kum nar a suturaal, ab jaam lot na ci toroxal la. Ndax tuuma ji ñu teg Sonko di dara wéru ci, te lépp leer na. Bëgg ko gàccal tam moo tax pexe yi doon def tey ji yépp ñu def ko, waaye Yàlla leer na lépp. Ku am sañ-sañ nag, am doole, jàpp ne yaay buur di bu mi ba loo neex nga def, bisimilah. Yàlla gëmul nelawut te moo fi sax. Gàcce nag baa doon lu ko jub mukk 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 te àggu ca. Te kuy bëgg a dee ci xare lum jiit xeeb ko. Damaa yaakaar nag kuy bëgg a jeexal daa war rafetal, waaye waroo ñaawal. Te kii fi nekk day rafetul dara, rafetul dara. Comme réew mi nag dañ cee nekk di ay jullit, di ay sénégalais, kon luy defar luñ ca xam war nañ ko wax, lu yàq luñ ca xam war nañ ko wax. Ndax noo ko waxoon ci Xuddaamal Xadim ni dana wax ashadu an laa ilaha illa allahu, di ay jullit. Kon lu ñuy xam luy defar ci diine war nañ ko wax, waaye luñ ci xam lu ko yàq war nañ ko def. Wax aslamtu nafsi itam doon ay taalibe. Kon do yoon wi lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax, luy defar suñ ko xamee war na ko. Dëkk ci réew mi nag am dante Sénégal di citoyen, kon nag réew mi lu ci wax lu ci defar buñ ko xamee war nañ ko wax, waaye lu ci yàq buñ ko xamee war nañ ko wax. Loo tax nu yëkkati sunu kàddu ci sunu turu bopp di naqarlu xew tey, di ko ñaawlu, di ko mettitlu, di ko ànd ak nag ñi ñu bokkal pas-pas ñëpp, ñi ñu bokkal bëgg réew mi, ñi ñu bokkal dëkk ci réew mi. Li Yàlla gàcce gu réy la ci noonu, gu réy, gàcce gu réy la ci réew mi itam, gàcce gu réy la ci jullit yi, ndax jullit jullit ay mbokkam. Boo gisee ñu yëkkat suñu kàddu nag, lii ñu wax rek moo tax. Sonko nag sunu dëkkandoo la, Noo bokk dëkk sa ci kër góor gi ba noppi ñu xam ko ci ak gëm dara di jullit, gëm dina di ko pratiquer bu wér a wér a wér. Comme ñoo bokk nag ñoom jàngale ñu jàngale ay tubaab, bokk nekk ci réew mi, mu gën a leen lim gëm diine te gëmuñu ko di ko pratiquer. Moo tax suñ ko bëggee daane dañ koy tuumaal ci jigéen wala leen ngir gàccal ko, waaye fii googu Yàlla raxal na ko. Li ñu ko bëgg a def nag daan doole, daan jaay ko doole dong la, te doole nag moom kenn dong kam muy Yàlla, doole juy sax Yàlla joxe nguur moo koy xañ. Kon Macky ak ñi nga àndal xam ne da ngeen fi jóge benn nguur Yàlla rek sax, benn nga toog fi li nga war a toog mu jeex nga jóge fi, wa illaa nga def gaaf ñu jëyee la fi. Te lii nag gaaf la boo xam ne soo ci jël soo gannaaw mën naa dem ba réew mi bañ la, gedd la, ba max la, puus la, jël lef ci forforce. Te loolu nag kenn yéenewu la ko. Soo sañoon da nga fi nekkee na fi Abdoulaye Wade nekkee woon, am yërmande, nangu kilifteef, nangu ndigal, loolu taal bi. Waaye yow bis bañ la falee te demagoo pare nga waxoon ni Sénégal nga waxoon ni sa kilifa yi diine yi ay citoyen simple ordinaire lañ. Loolu nag moo nekk sa xol ba tey jii. Yaa ngi leen di jéem a gàccal, yaa ngi leen di jéem a toroxal, waaye ak ay jafe, ak ay jafe, ndax ñoom kat liñ am mayoo leen ko te mënoo leen ko xañ. Diine leen ko may, sun borom a leen ko jox, jaarale ko ci diine. Kon diine leen teral, islaam leen teral. Yow nag àdduna moo la teral, te àdduna comme teral ko ne bis la ñëw mu toroxal la. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.